Tam agsi na ci yóbbalu bés bi. Asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Delloo nañ la ziyaar oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw rek ci benn xeetu fatiha boo xamante ni bi lépp la man, lépp la man. Loo bëgg ak loo yóotu, loo ragal ak looy dàq ak loo soxlaak yépp mën na ko. Mais dañ koy jàng guddi lañ koy jàng, te boo koy jàng boo tàmbalee doo wax ak kenn ba mu pare. Haj Babacar, xam nga fatiha juróom ñaari aaya la, juróom ñaari aaya mooy fatiha. Aaya bu nekk danga koy jàng 18 yoon. Soo noppee ci 18 yi nga teg ci yaa latiifu, yaa latiifu 129, dem ci deuxième aaya bi jàng ko 18 yoon, dem ci yaa latiifu jàng ko 129 yoon. Noonu nga koy defee ba fatiha bi jeex, nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ñaan sa soxla. Yow nag yaa xam sa soxla lan la, mais def ko. Soo noppee nga informé ma li la Yàlla defal ci fatiha boobu. Fatiha bii nag ñu ko am dañ ciy nay, waaye jox nañ leen ko ngir Yàlla ak weeru gàmm bi. Ku ko jëfandikoo Yàlla na nga ci gis njëriñ, Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, gàmmu googu nga tudd ëllëg ca Tiwaawan ngay defee yóbbal bi, ñu fas yéene ca ànd ak yow incha Allah.